Merci de nous rejoindre. Jaajëfal leen yéen internet yeeg téléspectateurs yi, jaajëfal ñi nga xamante ni miin nañu heure bu baax bi. Voilà, saa yu journal bi jeexee, lundi ba jeudi, ñun équipe bi ñu ñëw fas yéene leen jox votre journal du web, proposé leen ko lundi ba jeudi à partir de 13h30. Jaajëfal Abdoulaye Der mi leen doon dégtal xibaar yi tey ci kàllaamay Kocc ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Mairie, nuyu nañ la. Tey le 13 octobre, il fait exactement 13h49, donc ñu ngi fi ba 14h et quelques.
Waaw, maa ngi lay fay Ndiaye, di la nuyu, di la ziar.
Li nga sañse nii mu tudd ko?
Dégguma.
Li nga sañse nu mu tudd?
Ah, lii xoolal rek yow noo ko mën a tuddee rek. Instant yi dañuy préparer pour li nga xamante ne mooy gàmmuwaat bi.
Mooy Ok.
Waaw, te xam nga ne comme sama jëkkër du si kii.
Mais Yow
Du si tubéy, du si xamu nuñ koy waxee. Daf cee bokk daal. Faw nga màggal affaire yi.
Vrai Sénégalais nga.
Lu tax nga wax loolu? Bàyyi ma ma nuyu ba pare balaa ngaa commencé foofu. Donc di nuyu ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo safoo di ñu seetaan. Di ziar aussi kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan, di leen jox seen wàccuwaay, di leen naan bismillah si seen émission lu xew ci biir internet.
Tey daal nii nga taxawee. Taxawaayu gàmmuwaat, ñëw naa la ñu ngi ziar kilifa yi.
Tey Waaw, noonu la. Loo gis day méngoog yëpp.
Te semaine bi Semaine bi yëpp nga def loolu neex ba fin temps.
Non, déedéet, defuma lu ma neex de. Bu ci ne jour bu ci nekk waxoon naa la ko Jour bu ci ne ak la cay xew.
Ak la cay xew. Macha Allah, tey da nga def ni ba tagalu.
Waaw, tey mami moo ma génnee fii.
Wax leen ma na internet yi
Mita Glam, Mita Glam moo ma génnee fii ci tagal.
Tagalu mairie bi.
Waaw. bëgg rek sama jëkkër, xam nga tey daf ma ne woon tey daf may seetaan.
Donc wax leen ñu
Ma bëggoon mu bëgg daal bu may seetaan.
Macha Allah.
Waaw, loolu yëpp ci sëy bi la
Yooyu yëpp ci sëy bi la bokk. Macha Allah, nuyul ñu ko waaye imam. Xanaa day waaj gàmmuwaat bi.
Mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg, nuyu ko.
Ah, day waaj gàmmuwaat bi.
Waaw.
Macha Allah, nañu ñaan. Waaw, tey teel a fésal, wax na dëgg mooy yaay.
Tonton vieux, maa lay dégg de.
Nii la dañuy xëyee nii ak tooñ ak surtout dajeeg yem ci taal ci télé bi rek, xam nga yem ci mairie mu tagalu nii, macha Allah.
Gis nga.
Loolu laa gis, moo tax ma bàyyi internet yi commentaire ci tuuti.
Waaw, gis nga Adama Sarr.
Xool nee nañ la gis nga mairie, macha Allah. Vraiment kontaan nañu, commentaire yaa ngi.
Xam nga YouTube bi dafa bokk ci internet bi te day baax aussi nit ku lay seetaan xolam di bég tuuti.
Macha Allah.
Kilifa ci kaw gi sax da koy wax.
Macha Allah.
Kilifa ki, kilifa kër gi laa wax, ki ci kaw gi da
Ma ni macha Allah. Ni nga ko doxalee noonu ak ni nga ko waxee nii. Macha Allah, imaam kontaan na.
Waaw, kon baax na, di roy sa gannaaw rek.
Jaajëf.
Sa bëlë bi.
Ñi ngi ci réaction yi, gis naa leen tooñ mairie commencé noonu, mais voilà, tey dañuy ubbi ak xibaar bu xamante ni vraiment bu tiis la, mooy génnu àddina tey bis ni tey la woon. 13 octobre 2016. Kii nga xamante ni sunu yaay la woon, yaayu sénégalais yëpp. Ñëpp miinoon nañ ko.
Tata Déguène Chimère.
Voilà, émission bu mag boobu di Wareef ba mu ko daan def. Sénégalais yëpp dañ ko doon seetaan. Mujj bi dem ba miinante ak moom, yaakaar ne ku ci nekk sa wayjur la. Ci wax lu baax. Ci uuf njaboot gi, mais surtout conseiller ndaw ñi bëggoon réew mi avancé ci yenn jikko yi aussi ni mu ci doon joxe ay conseils, nekk noonu loo xamante ni génnu àddinaam métti woon na sénégalais yëpp. Moo tax nag bis ni tey lañuy la génnoon àddina, moo tax ñu koy ñaanal.
Mu defoon une grande surprise parce que ku ci nekk, defe naa ci kër gi ak externe, amoon na une histoire boo xamante ne ni amoon na ko ak yow. Nga fësal ko ko ñàkk ko fësal. Man nag sama yaay la woon parce que du télé bi lañ moo ñu boole. Waaye doomam Fatima, maa ngi koy nuyu au passage. Moom moo ñu boole donc depuis xale. Donc ñu koy ñaanal suuf sedd si kawam. Te di ñaanalaat aussi suñu beneen tata boo xamante ne Myriam Ndior la, moom tamit ci monde de acting bi la. Moom tamit ça va faire un an aujourd'hui que moom tamit mu daal di làkku. Di leen ñaanal ñoom ñëpp fi ñu nekk gënal leen fuuf fi ñu jóge.
Jërëjëf Adja Déguène Chimère. Buñ ko waxee ñëpp xalaat TFM. Buñ ko waxee ñëpp xalaat Sénégal li mu doon représenté. Ay vidéo yoo xamante ni xam nga jamonoy internet ak fi réseaux sociaux yi toll, dara du effacé wu.
Déedéet.
Lépp loo nga xamante ne wax nga ko tey, mën nga suba mën na lañ koy fàttaliku. Donc yàlla na nekk lu rafet. Moom ca àjjana nga mu nekk, yàlla na yàlla, xam naa ni dina kontaan ci ñenn ñi nga xamante ni njabootam la, gis na taxawaay bi nga xam ne ñu koy tax, mais surtout ñaan yi nga xam ne Voilà, ñaan yi nga xam ne ñu ngi ko koy def.
Maa ngi ciy xalaat Mado.
Mado, tata Mado, ñu ngi ko ci xalaat tey. Bis ni tey bis ni tey la génnoon.
Ba mu jàpp la nga naan ko tata Mado.
Mado sama yaay la.
Waaw, buggul tata bi da koy daw ne ko Mado rek.
Bis ni tey la génnoon àddina, 13 octobre 2016. Am na ci ab vidéo bu nga xamante ni atum 2000 jën ko jàpp 2015 2016 la woon. Ci kaf yi nga xam ne doon na ko doon def mook Pape Cheikh, yu ci bari marqué sénégalais yi. Xam naa ni manqué na yi tamit sénégalais yi, ñu dégtal leen ko ñëwaat.
Information à chaud bu ma am de Baye Cheikh.
Muy la muy lan?
Ci mbaa kenn déggu la foofu nga toog ak ñoom Bijou.
Dindi naa sax écouteur yaay.
Ak ñoom Alfi.
Alfi génn na.
Ah, kenn nekkul foofu.
Bijou Ndiaye sax nekk fa.
Bijou Ndiaye nekku fa.
Petit génn na, Mbaye Diouf génn na.
Kenn nekku fa. Ani on off, kenn nekku fa.
Déedéet, kenn nekku fi yaay.
Am na information à chaud. Ani tonton mag maa nekku fa.
Déedéet, déggul dara.
Am na benn secret man ak yow kese.
Demal yaay.
Bu ko wax kenn.
Duma ko wax kenn.
Xam nga baax la ci loo xam ne dafa xew ci télé bi la.
Waaw.
Xam nga baax li ma la wax. Secret boo xam ne bëgg naa nga xam ko.
Waaw.
Secret bi nag ci ki mu jëm ci télé bi koo jara laaj.
Waaw.
Ah, ndax fi mu jëm ci prince laa jëm de.
Ci?
Prince.
Prince lu mu wax?
Prince.
Lu mu def?
Sa patron prince.
Waaw.
Xam nga li mu def?
Waaw.
Baye Cheikh yaa yore kanamu Seyta Mayta dellu dara xew fi. Dara xew fi voilà. Baye Cheikh, Baye Cheikh, dama la doon xool bu xool nooy jëlee information.
Ndeysaan, lu triste. Mais tamit lu neexoon Sénégalais yi la, duo yi mu doon def ak El Hadj, mais surtout ñu ci bari doon ci yëg seen bopp, ku ci Sénégalais yu bari doon partager moment yu neex yi nii. Moo tax ñu gis ni tey jii nii la ñuy ubbee émission.
Da la doon invité familialement ci plateau, c'est-à-dire boo koy seetaan dafay mel ni tu es chez toi, tu es avec ta maman, du dara lu forcé, mais tout est naturel, macha Allah.
Voilà, envoyé ñu ay ñaan, envoyé leen ñu ay ñaan wala ngeen ñaanal, bu leen ko fàtte ci ñaan kii di Adja Déguène Chimère. Bis ni tey la génnoon àddina, moo tax ñu ko doon fàttaliku, génnee ay vidéo yoo xamante ni ku ko seetaan au lieu doo jooy wala dara, mais mbégte nga ciy am ci moment yi nga xam dundoon nañ ko ak moom. Mi ngi génn àddina bis ni tey 13 octobre 2016. Keroog bis boobu kenn du ko fàtte, muy groupe Futurs Médias di Sénégal gi yëpp, di ci xalaat njabootam waaye tamit ay mbokkam. Wax nga ko sànq, maman Mado, di ko ci xalaat ci bis ni tey.
Pape Cheikh aussi.
El Hadj, waaw, moom doomam la woon. Waaye di ci xalaat yi tamit ñi nga xamante ni bëggoon nañ ko lool, mais surtout doon leen bégal. Voilà, tey nii la ñu doon ubbee émission bi. Li xew ci internet bi, gis naa statut WhatsApp yi déjà ñëpp a ngi koy partagé. Xam nga jamonoy internet ak fi réew mi toll, yu ni mel bu amee wala fàttaliku moment yii, réseaux sociaux yi sax dañ la koy rappeler. Ne ni ñu ci bari bu ñu duggee seen Facebook dinañ gis ñu def ñu rappeler leen ko, wax leen nombre d'années. Facebook da koy def. Statut WhatsApp yi mi ngi ci. Donc ñu ngi ciy xalaat di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin.
Gàmmuwaat yi tamit ñu ngi koy waaj, équipe yaa nga fa fële ca Medina Baye di waajal guddi gu sell gi. Démb ñu ngi leen doon wax délégation bi nga xamante ni groupe Futurs Médias amaloon na ko bërki démb foofu ca Medina Baye, mais waxtaan wu sell bi nga xam ni ki ko jiite di Birane Ndour ànd ceeg délégation bu am solo, waxtaan kook kii di xalif général bi di Cheikh Mahi Niass. Yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, yokk ko gudd fan lool ak wér. Waaye waxtaan bu am solo, mais surtout xalaat tamit ci groupe Futurs Médias, liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy def ci paysage médiatique fii ci Sénégal. Ñu dégtal leen ko ñëwaat.
Di xam lu bari ci ay yëngatuwaayam, di leen ndokkee ci doon na succès boo xam ne Futurs Médias am na ko, yeneen médias yi amuñu ko, parce que boo mënee dugganteeg sa peuple, ndax loolu rek la presse di jëriñ, naka lay dugganteeg peuple bi ci façon boo xam ne daf koy doon, façon boo xam ne daf koy yar, façon boo xam ne daf koy xamal. Loolu lañ soxla ci presse, te gis naa ne Futurs Médias dina ci def waaram, ñu ciy bay waaram. Loolu nag lu mën nekk la, parce que lu xale jiite, surtout xale bu préparé boppam, mun naan yoon bu jub lay jaar. Parce que Cheikh Ibrahima mos na wax ne réew mu nekk ay xaleem la yaakaar, waaye du n'importe quel xale. Xale bu jàng, xam boppam, xam lu mu bëgg, xam nangam, am nangam, xale boobu la réew mi di soxla. Te préparé nga sa bopp, xam nga sa réew, yaa ngi ci presse, te ku ne xam na presse lu muy tekki ci réew mu nekk. Dañ koy tuddee sax quatrième pouvoir. Su fekkee gis nañ ci suñu biir réew benn parti.
Jërëjëf, wax ji rafet na, wax na dëgg. Taxawaayu ndaw dafa am solo, rawatina entreprise bu ni mel, ndaw jiite ko. Ndaw bokk ci ñi nga xamante ni ñu ci jël dogal yi. Birane, yàlla yàlla gën a dëgëral taxawaayam, mais surtout kilifa gi li mu wax.
Source de motivation la ak encouragement. Dafay daal di baax di ko déglu, parce que day yokk, day gën a yokk ngóor gi. Day gën a yokk.
Il faut ma dédicacer sama copain Youssou, moo téye micro bi noonu. Youssou le patron. Youssou mi ngi noonu, mi ngi noonu toog.
Ah bon? Moo ko téye.
Youssou mooy le patron, xam nga.
Youssou menn mi.
Am na de.
Kon baax.
Xaaral naa la woon Youssou boo génnee.
Waaw, baax.
Youssou ngi noonu toog.
Kilifa la, macha Allah, Youssou.
Kon ñu koy nuyu.
Di ko jaajëfal, di ko dédicace. Donc waxtaan bi am na solo. Serigne Maay, yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, guddal fanam. Macha Allah, suñu kilifa diine yi vraiment, yal na Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay, vraiment seen conseil yi ci jamonoy màggal gi, gàmmu gi. Ci jamono yi daal, ni ñuy alerter, seen rôle la ñu def, maanaam dañu taxaw, dañu
Te dafay wane ne que ne ñoom tamit ñu ngi suivre li nga xamante ne moom moo di actualité bi.
Bu baax.
Surtout si réseau yi, parce que gis nañ ne que ne réseau yi dafa commencé lëmbe li nga xamante ne moom moo di Sénégal. Donc ñoom seen rôle de régulateur, franchement ñu ngi koy matal ba mu mat sëkk.
Macha Allah. Am na su tey day mairie taxaw taxawaayu gàmmuwaat. Ne ni macha Allah, ah waaw, dinañ dem léegi ci ambiance bi. CSB di ko jaajëfal, jili CSB mu ngay may Youssou ngi nii mairie.
Andi Youssou.
Mi ngi noonu, ngay gis mu téye micro bi noonu.
Kanam bi laa bëgg mu feeñ, ma xam ndax mel na Youssou bi ngay wax.
Youssou photo mi ngi ci biir administration bi yëpp. Ngay wax ngay tooñ. Léegi téléphone portable yii.
Waaw.
Ci jili CSB lañ koy jëlee. Numéro téléphone am mooy jàll noonu ci suuf Saag yi am na benn bu ci des ah.
Ani saag ya, saag ya ba daa jeex. Waaw, benn moo ci des, waaw.
Mën nañ ko mayee tey.
Waaw.
Pourquoi pas.
Waaw.
Numéro téléphone am moo nekk noonu.
Waaw, cité Kër Góor gi, téléphone 33 822 47 00 wala 75 441 34 34. Miin ngeen ko, CSB Colobane, CSB Gueule Tapée. Donc ci appareil Samsung yi nga xamante ne dafa am garantie, électroménager, téléphone. Donc ne vous le faites pas raconter ou dire. Waaw, dem leen foofu boo leen bëggee loo xamante ne nii baax na.
Jaajëf.
Te garantie na.
Am na solo, jili di ko jaajëfal. Téléphone yu ci ay mairie nag mi ma ci topp ba léegi, mais ñu def ndànk rek.
Waaw, ci bi man non bee man bee la.
Internet yee ko Internet yee ko moom.
Man daal buy lemu bi daal laa.
Léegi Image cachée bi ñu fi bàyyi woon démb. Xam ne dañuy def image cachée saa su ne, dañuy jël koo xamante ni bokk na ci histoire réew mi, marqué ko. Du Sénégal rek sax, Afrique yëpp wala àdduna wërngal këpp. Barki démb rek lañ fi wane Che Guevara. Ñu ci bari trouvé woon nañ ko, wala ñu ci bari ñi ngi doon wax ñeneen, mais fi ñu génn daal dafa sori.
Waaw, au début moom metti woon na. Mais après ñi ñu ngi doon.
Mais am na kuy souffler suñu réponse yi ah.
Non, dama yaakaar ne dañoo am topp ci biir.
Parce que amuñu ba application bu ñuy dugg, application bu ñuy dugg pour
Non, Adja la, parce que Adja saa yi ñuy def kii nu mu tuddati, image cachée, day ñëw taxaw te moo yor digital bi.
Wala Youssou. Am na kuy joxe suñu kii yi ah.
En tout cas daal il faut qu'on mène l'enquête.
Bu ñuy won doog a wone Image cachée bi, ñëppay faussé.
Tout.
Mais bu ñu demee au fur et à mesure, après nga dugg gis commentaire yi.
Tout le monde. Man daal Adja génnewu ma ko ci daal.
Il faut ñu enquêter sur ça.
Waa digital génnewu ma leen ci.
Bonne réponse bi moo.
Moom mooy Moussa Ngom.
Moussa Ngom.
Waaw, Moussa Ngom, chanteur, voilà, moom
Mun nañu wax sénégalais des Gambiens. Voilà, nekk na koo xamante ni le 11 bis ñu 11 octobre la génnoon àddina ci atum 2015. Boobaak léegi mat na juróom-ñaari at. Tax ci fàttali ñu nëbboon ko ngir xool ak ndaw ñeeg yooyu, fàttaliku artiste.
Il y a eu 7 ans, hein.
Oui, 7 ans ak léegi.
C'était 11 octobre 2015.
Mi ngi
Waaw, la daal di génn àdduna. Donc ñu koy rappelé wu 11 octobre 2022. Moom Moussa Ngom, defe naa ne ñëpp xàmmee nañ ko. Moom moo doon way di jël benn paire bi ak beneen paire bu bokkul bi. Donc ñun tamit ba ñu nekkee xale, je pense que ces chansons nous ont accompagnés, ont bercé notre enfance. Donc moom lañ doon rendre hommage à travers image cachée boobu.
Di xalaat bu baax doomam Youssoufa Ngom, doomu Moussa Ngom. Ci en tout cas ñi ko trouvé bari nañ de. Noonu la def, xanaa da ngay kii de, ngay choisir kenn rek ah.
Non, nañ Kii comme Adja mooy joxe.
May ko ci sac bi, jox ko sac bi. Balaa ñoo jeexal, waaye tey de am na beneen bu ñu indi.
Waaw, tey, waa tey.
Wax leen ñu.
Bu saf bu ñu
Dafa mel ni gars yi léegi dañu commencé di contextualiser, commencé nañoo nand quoi. Dañuy
Non, nee naa la keroog, c'est-à-dire suñu routine bi ñu teg, jàpp nañ fil bi.
Léegi il faut ñu changer.
Waaw, les fidèles téléspectateurs ak les fidèles internautes ñu tàmm di suivre commencé nañ jàpp le bon bout.
Léegi acca, wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi, maa xool ba xam te gars yi dañuy souffler suñu réponse yi wala.
Njaay bi metti na de. Bii moom Adja sax xamu ko.
Acca, baax na, continuer leen commentaire en attendant ñuy jeexal, ñu choisir ci ñenn am possibilité ñu may leen ci téléphone portable.
Mën nañu jël rek kii di Zeynab Rasoul. Voilà.
Jigéen ñi rek ngay choisir yow tamit nag. Mujj gi day mujj Mujj gi nag day mujj nekk li tubaab bi di wax, nu mu tudd.
Déedéet, démb rek laa choisir jigéen. Démb ak tey laa choisir jigéen.
Xam na boo équilibré sax ñu wax na voilà.
Mais démb ak tey la, Ndiaye.
Mais bu fekkee da nga jël rek yëpp yóbbu ko ci jigéen
Ndiaye, nañ tànn Zeynab Rasoul mii, def na texam bu gudd, loolu la ñu bëggoon.
Jox ko xanaa, jox ko sac bi.
Waaw, ñu jox ko sac bi.
Voilà.
Yàlla baax na.
Non, y a pas de souci, man aw ma problème, mais na nga équilibré rek.
Waaw, démb ak tey la, ñi si des ñëpp ay góor la ñu woon. Waaw, Zeynab Rasoul, am nga fi sac.
Baax na.
Waaw, lundi incha Allah nga ñëw fii avec ta carte d'identité, ñu jox la sa sac.
Voilà.
Nii la ñuy demee ndànk-ndànk en attendant ñuy ñëw ci information yi en temps réel. Dañ leen koy jox nii comme statut WhatsApp. Ñu jógee ci lii dal ci lii. Mais toujours di leen jox information yu wér te wóor, rawatina li xew ci internet bi. Yi ci xew nag dafa bari. Ba parfois day am solo ñu gën di sensibiliser, informer, alerter leen ci parfois fake news yi. Ñun dañuy def fact checking, gën a vérifier, wan leen lan moo wér ci yenn ci information yi, lan moo wérul. Moo tax baax na di suivre li xew ci internet bi comme maire yi ni ñu koy defee paa yi ci heure bi mooy heure bu baax bi. Waaye gis naa ne dëkk bi tamit embouteillage yeeg circulation yi ci réseaux sociaux yi léegi moom gars yi amatuñu toog di xaar ak yooyu, dañuy def seen live wala ñu photo ci boppam ne la situation bi réew mi fi mu ne nii compliqué na.
Preuve à l'appui.
Embouteillage yi nan la ku nekk kenn mënul comprendre fi mu ne nii.
C'est-à-dire mooy li ma la doon wax au début de semaine, tu peux pas te dire fii la jóge wala fee la jóge. Yenn saa yi da ngay teggi sax ne da ngay jaaree fii, xëy na foofu tane, mais foofu ñëw gën a fat. Et en plus de ça, démb mercredi 12 octobre, ci à 20 heures ci autoroute à péage bi, dafa am benn accident bu metti boo xamante ne dafa téye les usagers, waaw.
Démb.
De 19 heures je pense ba 22 heures et quelques, 23 heures, nit ñi ñu ngi fa woon bloqué ndax accident boobu.
Mais loolu moom dama ko gis ci autoroute à péage, mooy niveau Kër Massar bi.
Effectivement, loolu la ñu wax.
Ñëpp a ngi ko doon partagé déjà.
Nee nañ ñu daal benn transport en commun, benn bus, minibus ak voiture légère, ñoom ñoo daal di def accident. Donc bus Dakar Dem Dikk bi nag dafa daal di prendre feu fële ci côté Diamaguène bi, à hauteur de Diamaguène, loolu la ñu yëgal. Am na nag ñu naan car Ndiaga Ndiaye dafa daal di këpp moom it. En tout cas, il y a des images à l'appui, mais embouteillage bi ci autoroute bi.
Waaw, am ñu ci am ay gaañu gaañu. Ñenn ñi seen gaañu, ñaar ñu ci am ñu seen gaañu gaañu dafa jafe, maanaam dafa metti lool. Ñeneen ñi ñu ne ay blessés légers.
Waaw, trois blessés graves la ñu am ak 27 blessés légers.
Mi ngi noonu.
Loolu lañ ñu wax.
Voilà, mi ngi nii, image yaa ngi nii.
Voilà.
Démb moom ci autoroute bi compliqué woon na lool.
Gis nga gars gis nga gars yi dañu wàcc seen oto ak kii toog.
Ñu ci bari nee nañu Mais ñu ci bari dañ ne ñi doon amoon vol ci guddi gi, ñu ci bari dañu tardé.
Dañu tardé effectivement, parce que gis nga état bi, xam nga lii kenn mënul woon dem ndax nit ñi dañu obligé wàcc seen oto wala seen scooter toog di xaar. Donc ñi nga xamante ne démb dañ doon voyager, ñoom tamit xam naa pour la plupart ils ont raté leur vol. Mu nekk une situation boo xamante ne aussi, voilà, c'est à déplorer. Mais en tout cas embouteillage yi métti na, waaye ci kaw embouteillage yi njaay, tali yi.
Oh.
Tali yi
Tey gis naa benn journal bu génn ci loolu de.
Oh.
Oui.
Tali yàqu nañu, ñu ngi yàq oto yi.
Benn journal bu def une ci tali yi compliqué yi, la route de la dégradation. Je sais pas. Lii Yoff la. Gis naa ne ñoom ñu ngi commencé di Te yoon yëpp presque nii la mel.
xoolal li.
Donc xam naa ne autorités yi ñoom ñëpp ñu ngi ciy jaar sax. Mais gën leen alerter fii yoonu Almadi bi am na jafe-jafe bu ni mel. Fii nii rek ci Almadi bi. Ma mel noonu zone yu bari.
Ak yoonu ancien aéroport bi.
waxoon nañ ko fii,
Te lii rek mën na créer accident parce que oto bu ñëw bëgg a ralentir, bëgg a def nànk ci creux yi, keneen ñëw ak vitesse mën na ko mbëkk.
Mais compliqué na situation bi nii ni mu mel ci yoon yi. Waaw, ñu ci bari ñi ngi souffrir wala population bi ñi ngi souffrir ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund fi mu ne nii ci yoon yi compliqué. Lii loolu côté aéroport la, li Yoff la ñoom. Mairie bi moo jël ndogal fi mu ne nii di dindi yéen ñi nga xamante ne ñu gis ni dañuy teguwuñu ci yoon, mais baare dañuy baare tali bi.
Effectivement.
Waaw, gis naa ni am na solo yi tamit. Ndaxte yii bu ci autorités yi di jël ay dogal dina tax solution am.
Mais en tout cas baax na di wone.
Ñëpp a ngi dund embouteillage yeeg jafe-jafe yi. Léegi li xew ci internet bi, gis naa Kaliphone, célèbre influenceur ci réseau yi, ku ne gis nañ ko, miin nañu turam léegi, ñu ne tribunal bi jël na dogal ci moom.
Waaw, moom nag bu yàggul dara dafa amoon fii ay problème ak ki nga xamante ne moo di Adji Thiaré. Donc mu daal di ko jural ay problème, ñu daal di ko téye fële ca police. Léegi nag daal di sentence bi daal dina wàcc. Moom nag di Kaliphone, nee nañ dañ koy tëj à 6 mois dont un mois ferme. Ba pare dafa am benn amende de 500 000 boo xamante daf ko war a fay ki nga xamante ne moom moo di partie civile bi.
Mi ngi noonu, temps yi yëpp ñu ngi doon jàll prochain procès bi di ko programmer, di ko renvoyer waat. Ba fi mu ne nii tribunal bi jël na dogal ci moom. Donc gis naa site yëpp reprendre ko. Donc IGFM, www.igfm.sn mooy site d'information bi wér te wóor bu groupe Futurs Médias. Information yi juste et vrai la lay jox en temps réel tamit. Waa IGFM di leen jaajëfal ci loolu. Mais bari na ci commentaire aussi ah ci kaawu Kaliphone bi nii. Gis naa internet yi ku ci nekk di ci joxe sa xalaat daal, comme ni mu demee rek internet moom gars yi duñu bàyyi.
Comme d'habitude rek, ku ci nekk yaa ngi joxe sa xalaat. Am na ñu d'accord, am na ñu d'accordul, am ñu ne peine bi dafa ndaw, lu tax mu tëdd un mois. Donc voilà, mais c'est la justice qui a rendu son verdict.
Mais temps yi Ñi nekk ci internet bi di live ak yooyu, xam nañuy alerter ba sonn, waaye ñu ngi dund lu tardé.
donc Waaw.
Sale temps, gis naa ko Libération, voilà, mi ngi nii, sale temps sur le web.
Si laa doon jëm nii sax, parce que xam nga semaine bee passée, je pense, su ma juumul, ñu ngi leen doon alerter ne leen am na ay tiktokers yoo xamante ne dañ leen arrêté suite à des plaintes. Lii tamit yeneen personnes yoo xamante ne dañ doon def ay live la, kenn ki ci Dantec la bokk, keneen ki ci mi ngi tudd Ndongo Diop bu Pastef.
Hôpitalu Dantec moo jiite association bi.
Donc moom tamit dañ ko arrêté à la suite d'un live. Keneen ki dafa def benn vidéo aussi di si accuser ay police Ak kilifa armée bi, mais malgré le fait que def na vidéo pour jéggalu, dañ ko daal di ñëw jël si.
Kilifa armée bi.
Donc ñuy ñaaxaat encore nit ñi ñu defaat très attention.
Citation bi dañuy wax rek.
Waaw, ñu defaat très attention.
Bu njëkk ba dañ naan Balaa ngaa wax na nga Tourner la langue Mais léegi si balaa ngaa wax.
tourner la langue. sept fois. Avant de cliquer.
Voilà, avant de cliquer.
Waaw, avant de cliquer. Il faut tourner le pouce sept fois.
Xoolal pouce bi.
Donc daal def leen attention ci li ngeen wax ak vidéo yi nga xamante ne contenu digital yi nga xam ne moom ngeen di génnee, parce que là maintenant ça peut se retourner contre vous et très rapidement.
Et ça peut rester, day rester.
Day toog kay vaar.
Rien ne s'efface sur internet, même si bu ñu jàppee ni dafa effacé wu.
Waaw.
Donc ñun saa su ne ñu ngi leen di wax, di leen expliquer que outils yi ñu yor nii, parfois nag sur le coup de la colère mën nga jékki-jékki génn na da ngay wax lu la naqari, mais comment boobu, mais après nga koy regretter quoi. Lu compliqué la. Donc nañu ji nañu moytu bu baax ak jumtukaay yii ñuy jëfandikoo. Waaw, alerte rek la ñu mën sensibiliser, mais surtout ñi nga xamante ni surtout ndaw ñi, parfois li la naqar yi mën nga di am noo koy waxee, mais surtout benn tweet bu ndaw rek mën na retourner contre toi. Lu am solo la. Moo tax parfois ay piratage ak yooyu bu amee day créer émeute ci yenn dëkk yi. Fi ne nii guerre yi ki ngay dégg nii nekkatul arme de 2.0 comme li dal waa ARTP.
Affaire bi, guerre bi foofu la waa ARTP, Waaw, depuis démb de
Dégg naa dañ leen piraté ñoom. Gis naa démb ba tey ñu ngi ci partagé, dañ leen piraté.
Effectivement, depuis démb ci réseaux sociaux yi l'information circule, ñeneen ñi ARTP dañ ko daal di elle est victime d'un ransomware. Léegi nag groupe de hacker bi ko def, ñoom dañ ko daal di Reconnaître.
reconnaître. Mais man noonu lay demee.
Voilà, ñoom dañu ne reconnaître ne ñoom ñoo def loolu, muy groupe Karakurt. Donc ñoom dañu sàcc li nga xamante mooy 149 gigas de données. Ba pare ne dañ koy diffuser le 17 octobre.
Donc ay menaces la de.
Voilà, ARTP, et c'est pas la première fois, surtout ASECNA bi tamit amoon na fi benn piratage ñu demee noonu. Ñun nag jéem nañu joindre ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ARTP. Pour l'instant nee nañu génneeguñu communiqué. Je pense que dañuy xool situation bi nu mu demee, mais en tout cas dafay baax, Ndiaye, ñu taxaw seetlu ci li nga xamante ne moom moo di piratage, parce que ni nga ko waxee, c'est la nouvelle guerre 2.0 voire 3.0. Looloo tax ñu dem seeti suñu expert bi di Abdoulaye Ly, mu expliquer ñu tuuti li nga xamante ne moom moo di piratage yi ak yenn conséquences la mën a am ci entreprise publique yi nga xamante ne ñun moom la ñu am.
De régulation des télécoms et postes, ñoom la benn groupe de hackers donc nee nañ à travers un tweet que sàcc nañ li nga xamante ne mooy 149 gigas de données et ñu ngi menacé publier li nga xamante ne moom mooy données yooyu noonu. Le groupe s'appelle Karakurt, donc c'est un groupe de hackers, organisation criminelle la, cybercriminelle bu exister depuis 2021. Ñu gis ne ñoom de no septembre en novembre, ils ont piraté plus de 40 entreprises, entreprises yu mag ci àdduna bi. Ñoom seeni ay méthodes de piratage, c'est simple: dañuy exfiltrer li nga xamante ni moom mooy données yu sensible yu nekk ci entreprise yooyu, ñu menacé ne dañ koy publier. Depuis Panama Papers, depuis Edward Snowden, depuis WikiLeaks, on voit l'enjeu bi nga xamante ni données yi am na ko ci àdduna bi, parce que saa yu données yi génnee rek, on voit des scandales à l'intérieur. Léegi nag méthode bi ñuy utiliser mooy ransomware, c'est-à-dire bu ñu ne dañuy publier li nga xamante ni moom mooy sa ay données, dañ la naan nga fay. Boo fayul, ñoom dañuy publier sa ay données. Am na beneen type de ransomware bi existe à côté, moom la ñuy wax le cryptolocker. Ñoom dañuy ñëw tëj li nga xamante ni moom mooy sa ay données, ne la da ngay fay, sinon dootoo amati accès ci sa ay serveur wala sa ordinateur. Fi ñuy jaar nag, c'est simple, moom la ñuy wax usurpation d'identité. Usurpation d'identité, chaque fois bu may def sensibilisation jëm ci wàllum cybersécurité, dama ci insister, dama naan 80% des attaques ba ci 90% mi ngi jaar ci faille humain, c'est-à-dire c'est le facteur humain. Bu ñu sécuriser lépp te sensibiliser wuñu ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñiy jëfandikoo affaire yi, ñi fay liggéeyee, ça pose problème. Balayeur bi da nga ko war a sensibiliser, ki nga xamante ni moom mooy.
Voilà, le berger high-tech moom min na émission bi, daanaka collaborateur la moom ci parfois yi ñuy Expliquer, gën koo leeral. Mi ngi ci réseau yi moom le Berger High-Tech, di ko jaajëfal li mu wax ci hacker yeeg, mais surtout ARTP mi nga xamante ni seen compte yi dañ ko piraté. Explication yi dégg nañ ko sànq ak Méric kii di le Berger High-Tech. Donc xam naa ni menaces yi ñu def nag doy na waar fii ak le 17 octobre moom. Xam naa ni balaa boobu, j'espère que solution dina am. Ñu ci bari nag dañ koy gis ci yeneen réew yi. Wax na ko exemple Edward Snowden. Gis ngeen tollé bi mu def partout dans le monde, te tout ça mën nañu wax à cause ou grâce à internet.
Waaw, il faut juste prendre les dispositions nécessaires parce que personne n'est à l'abri. Personne n'est à l'abri. Donc ñu gën a def ay pare-feu, gën a.
Protéger donte sécurité à 100 %
voilà, voilà, li nga xamante ne moom moo di système bi.
Sécurité à 100 % moom amul. Internet moom xam naa ne ak technologie yi dina yëngal àddina rek. D'ailleurs, Chine maa ngi gis ñu ne couveuse artificielle.
Man sama cousin yi, ñoom de Ay scientifique daal, ñoom ñoo daal di créer ay couveuse artificielle, maanaam yooyu ay genre day remplacer biiru ku jigéen ki pour mën a ëmb.
Couveuse artificielle.
C'est-à-dire am na ñoo xamante ne dañuy bëgg a ëmb mais duñu bëgg a porter, maanaam duñu bëgg a yàq seen yaram xëy na et tout. Donc ñoom dañu daal di créer li nga xamante ne moom la ñuy tuddee couveuse artificielle pour que xale bi ñu mën ko ëmbee foofu. Su ko defee yow saa yoo bëggee doom rek da ngay dem nga ne nañ ma defal sama couveuse.
Moom la ñuy gis nii. Mais parfois da nga naan mais lii est-ce que mën na nekk? Xam nga barki dem ñu ngi fi gis robot bu diriger entreprise. Ay années ci ginnaaw, boo ko xalaatoon dañ naan la amul.
Waaw, am na tamit poupée.
Existé na ba ñu joxe commencé joxe exemple.
Am na poupée yoo xamante ne nit ñi dañ koy jël comme jabar.
Être humain fan lañ jëm ñun ci ay années yi ñu jëm? Robot nekk DG wu entreprise.
Ñu koy damay ragal ne ñun bu ñu demee Bu ñu demee màgget, suñu nee suñu doom yi non, da ngeen war a def, da ngeen war a ëmb normal, ñu naan yéen da ngeen dépassé seen jamono.
waxtaane nañ ko fii.
Lii moo Ñun suñu génération lii moo xam, mais bon.
Ñun suñu génération lii. Lu yéeme la li ñuy gis nii. Li ñuy gis nii daal lu.
Mais est-ce que ça va remplacer, xam nga, lien bi muy am ak yaay ji et tout? Je sais pas. Bon. On va dire que c'est l'avancée de la science, hein, on n'y peut rien. De toute façon, on va voir rek. Après choix lay nekk.
Chine.
Choix lay nekk.
Mais Chine bu fàtte ni tamit dañu peuplé aussi.
Ñoom ils sont Extrêmement, waaw, dañu peuplé, mais dañu avancé aussi au niveau technologique.
population bi Ok. Donc doy na waar. En tout cas voilà, avancée technologie parfois yu ne nga ci gis. Yu ne moo ci am. Moo tax parfois ñenn ñi dañ naan ci ñun fu ñu jëm. Moo tax téléphone portable yii ñuy téye nii. Jamono yi ngay toog ci yàgg, ñaata yoon ngay laal sa téléphone par jour?
Nii je ne peux pas
Boo yeewoo, diggante bi ngay yeewoo ak yooyu.
Diggante bi may yeewoo ak bi may ñëw fi moom, mënuma la kii, mënuma la wax man. C'est-à-dire pour dalal sama xel sax damay jël sama téléphone, sama loxo rek teg ko ci téléphone bi nii.
Pour dalal sa xel.
Waaw, pour dalal sama xel rek, pour sentir ne que yor naa téléphone bi daal.
Parfois nga dugg ci réseaux sociaux yi xool. Comme commentaire bi laa gis sax.
Waaw, loolu mooy li mu wax. Nee na nit ñi duñu mën a, nit ñi nga xamante ne amuñu réseaux sociaux duñu mën a comprendre relation bi nga xamante ne am nañ ko ak suñuy téléphone. Dafa dem ba nekk addiction.
Même ñi amul réseaux sociaux yi sax, ah, bu ñu nekkul ci réseau yi sax, ñoom ñi ngi ci téléphone, seen téléphone. Wuy
Waaw, ñu ngi ci site yi parce que aussi il faut qu'ils se tiennent au courant. Donc ñu ngi ci site internet yi di xool. Mais am na ñoo xamante ne ils sont pas très réseaux sociaux effectivement, mais ñi nga xamante ne ñoom ils sont réseaux sociaux moom mënuñu toog lu mat 5 minutes wala 10 minutes te Dem Instagram, dugg WhatsApp, dem Twitter, LinkedIn.
Chaque 3 secondes kay yaa ngi ci biir xool. Parfois man ma seet sama mail bi ba xam ne Raté wu ma ay mail.
Gmail, waaw. C'est ça.
Compliqué avec suñu relation ak suñu téléphone portable yeeg réseaux sociaux yi ci àddina. Xam naa ni ñi génn àddina ci année yi yàgg yàgg yi ci ginnaaw, bu ñu génnee ne at bu ñu leen woowaatoon ne leen àddina nii la mel.
Duñ ko gëm. Ah, ñun suñu da nga fàtte ñun bu ñu nekkee xale benn téléphone mooy nekk ci kër. Yenn saa yi doo am téléphone sax, dañ lay woo nga génn dem ci kër ga ne diw mi ngi lay woo, ñëwal.
Fekk ñu ci salle bi ñu seetaan.
Fekk ñu salle ñu génn.
Génn leen.
Nga toog di waxtaan. Wala loolu rek.
Lii tamit gis naa ko comme en Europe. Fil d'attachable, cette punition est considérée désormais comme trop violente par le Conseil de l'Europe. Cey tubaab.
Waaw, ñu tekkil ko suñu yaay yi, maanaam tubaab bi nee nañu seen Conseil d'Europe bi nee na léegi nga jël xale puni ko ne ko accax demal sa néeg, nee nañu loolu dafa violent trop ci xale. Léegi nag nee nañ léegi loolu nañ ko arrêté.
Cey jamono.
Ma xam ne dañoo ñëwagul Afrique xëy na laa yaakaar.
No, ñu du fi mës a jóge ñun.
Fii nii.
Du fi mës a jóge.
Ba ñu jël dàll bi, coquette bi sànni la ko. Xanaa boobu kon dañuy naan maltraitance la nekk kon.
Ak bale. Mais yooyu pour yar la woon, pour yii la woon. Après boo màggee ngay comprendre.
Mais loolu est-ce que mi ngi am ba léegi sax?
Ku nekk ak sa culture la bi ñuy am ba léegi. Ñi lay waay yow.
Chine.
Lay waaw bu baax pour yar la woon. Mais léegi voilà, tubaab bi dañuy imposer yenn affaires yi. D'ailleurs loolu laa gis président, vidéo bi d'ailleurs elle est devenue virale. Président Russie Poutine di wax ci parfois Occidentaux yi ni ñuy imposer ci yenn ci culture yi. Ñoom dañu gis ni bokkul ak ñoom, méngawul ak ñoom, ndax ñoom ci mbirum homosexualité dañuy wax ni ji papa ak yaay moo am. Loolu la ñu war a mën a inculquer xale yi. Du leneen beneen culture boo xam ne d'ailleurs lañ ko war a mën a imposer, quel que soit développement, bu ñu sukkandikoo ci diine ak bu ñu sukkandikoo tamit ci ñoo xamante ni culturellement noonu la ñu war a mën a doxee. Déjà vidéo bi Elle est Elle est virale.
Acculturation la ñuy bañ. Elle est virale. Moom de toutes les façons Poutine, il a toujours été comme ça. Moom c'est-à-dire voilà, valeur yi muy wax nii moom, depuis bi mu nekkee président, moom loolu la mus a défendre.
Catégorique ci
Il est contre l'homosexualité. Pour moom, modèle de famille mooy papa, yaay ak doom. Amul papa papa, amul yaay yaay. Donc loolu la ñu xam, ci loolu la religion yi tënk, loolu la ñu yaree. Donc moom loolu lay défendre.
Acca ñu seetaan vidéo bi, liñ ci wax ci en français ñu tekki nañ ko, mais après dinañ ci ñëw jéem koo résumer rek, tënkaat ko.
Répondons à quelques questions très simples pour nous-mêmes. Je voudrais maintenant revenir sur ce que j'ai dit et m'adresser à tous nos citoyens, pas seulement aux collègues présents dans la salle, mais à tous les citoyens de Russie. Voulons-nous vraiment avoir ici, dans notre pays, au lieu d'un papa et d'une maman, un parent numéro 1, un numéro 2 ou un numéro 3? Voulons-nous que les enfants dans nos écoles, dès l'école primaire, soient exposés à des perversions qui conduisent à la dégradation et à l'extinction? Voulons-nous qu'on leur apprenne qu'il existe d'autres genres que les hommes et les femmes et qu'on leur propose une opération de changement de sexe? Est-ce cela que nous voulons pour notre pays et nos enfants? Tout cela est inacceptable pour nous. Nous avons notre propre avenir. Je répète, la dictature.
Voilà, position Poutine wax na ko, c'est inacceptable. Donc ni muy gëm-gëmam te noonu la fas yéene doxalee ci waa réewam, mi ngi ko doon wax ci kilifa yi teew ko, mais surtout c'était le 30 septembre, j'espère.
Effectivement.
Je pense bien le 30 septembre la woon ci ñu ko doon def ab déclaration boo xamante ni ci kanam kilifa yi.
Moom day dëggal boppam
Gis nga clergé bi noonu toog, kilifa diine yeeg aada yi ñëpp toog, ñu leen di wax gis-gisam. En tout cas analyse boo nga xamante ni la vidéo elle est devenue virale partout ci réseaux sociaux yi. Yaa ngi koy gis ku ci nekk fësal ni culturellement wala tamit religieux, bu ñu sukkandikoo ci diine yi tamit noonu la war a mën a doxee. Xam-xamam, xalaatam la ba actuellement devenu de vidéo bi ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Nii lay demee nag, vidéo yeeg ñuy partagé ci réseaux sociaux yi, mais dañ leen ci jox ay explication, information yi koy relayer en temps réel ci li xew ci internet. Wanaat leen image cachée bi, internet yaa ngi commentaire. Gis naa déjà ku ci nekk di commencer joxe sa réponse ci image bi ñu fi bàyyi. Bonne réponse bi, kenn moo nekk ci ginnaaw image bi ngeen di gis. Commentaire leen, ngeen boole ci hashtag sunu net muy Facebook live bi actuellement. Même bu émission bi jeexee, am ngeen possibilité dem sunu chaîne YouTube. Temps yi nag gars yi dañ ko songandoo moom.
Waaw.
Gis naa commentaire yu baree baree bare ci rubrique bii di image cachée.
Waaw, loolu moom
Moo tax xam naa rubrique bi soxal na gars yi. Bu njëkk ba Kii kan la woon, mu jug ba ñu changé ko, indi ko image cachée, lépp c'est une possibilité, c'est une manière de vous donner des cadeaux.
Soxal na leen de. Ñun tamit dañuy mise à jour. Dañuy mise à jour comme internet.
Voilà, dañ leen di informer, sensibiliser leen, alerter leen, may leen ay cadeaux.
Waaw.
Loolu dafa am solo.
C'est ça.
Nii la ñuy nekkee ak yéen, mais naa ngi bàyyi en attendant.
Dañu baax rek.
Ñuy joxe. Mairie moom mi ngi fi.
Bëgg leen.
Mais ci cadeau yi rek.
Waaw, man moom maa ngi Man moom damay ñëw rek, man moom. Ndeysaan, naa ñëw rek di joxe na cadeau yi dem. Ah, soxla wuñ ko kay, nañ leen ko jox, ñoom ñoo ko moom.
Am na solo.
Waaw.
Youssou Ndour, temps yëpp xam ngeen ni mi ngi ci benn tournée bu mag foofu ca Europe. Barki demoon nañ leen la mu defoon ca Marseille ak maillot Sénégal yeeg yooyu, gis ngeen ko fësal, rendre hommage équipe nationale bu Sénégal. Le 10 octobre bi ñu passé, mi ngi woon fële ca Turquie. Ambiance bu am solo la ko njiit yi invité foofu ci ab concert boo xamante ni festival la daanaka de la route et de la culture, organisé par le ministère turc de la culture et du tourisme. Ay kilifa teewoon ko, waaye tamit ambiance bu am solo comme ni nga koy defee. Ñu dégtal leen ab résumé bi nga xamante ni suñu confrère tubaab yi def nañ ko, ñu ñëwaat.
Macha Allah, Youssou Ndour mi nga xamante ni actuellement mi ngi bien ci ab tournée européenne. Gannaaw ba lii le 10 octobre bi passé la woon. Après le 16 ngay Hambourg.
Le 12 sax mi ngi nekk Le 12 démb Pologne la nekkoon.
Waaw, Pologne bi mujjul am.
Waaw, mujjul am.
Mujjul am, dañ
Ok, donc le 14, d'après programme bi ñu yor, le 14 octobre Trélaz la daal di nekk, 16 octobre mu daal di nekk Amsterdam.
Amsterdam.
Waaw.
Ca Hollande, Pays-Bas.
19, voilà. En tout cas mi ngi fa ba le 23 octobre, mi ngi daal di def li nga xamante ne moom mu di tournée bi. Le 23 octobre bi sera à Istanbul.
Macha Allah, mooy tamit vidéo Super Étoile ñuy armé nii comme armée de.
Ah, yow tamit.
Si, mais Père Mbaye Dieye, gis nga ko noonu. Suka Dadi. Moom ngeen koy woowee ci réseaux sociaux
Il faut qu'il nous donne le secret de sa jeunesse.
Mais Suka Dadi ngeen koy woowee ci réseaux sociaux yi, non?
Waaw, Sugar Daddy lañ koy la ko nit ñi di woowee ci réseaux sociaux yi, waaw.
Voilà, gis naa vidéo bi gars yi di ko partagé Turquie, gis nga ñu armé nii. Dama leen bàyyi ngeen seetaan, juste après ñu ñëw développé ci ambiance su Super Étoile ba ñu yeggee foofu ca Ankara, ca Turquie.
Turquie.
Ouais, Kali. Ouais, tu as des super étoiles, les super étoiles.
Les super étoiles.
Les super étoiles d'Afrique.
Waaw.
Ah ouais, je te dis, c'est ça.
À Ankara.
On est là, n'est-ce pas?
On est là, on est là.
Comment? Oui.
Faya.
C'est ça, Faya est là.
Faya est là.
Oui.
Quand Faya est là, everything.
Pour le Sugar Daddy. Les super étoiles.
Waaw.
Sucré, salé, pimenté, consommable sans danger.
Yeah, wala boog non.
Mu ne sucré, salé, concentré, pimenté.
Pimenté.
Ah waaw, baax na.
Sans danger.
Sans danger, kon baax na. En tout cas war na joxe secret bi.
Daal en tout cas mbégte yi nga xam ne ñu ngi koy procuré Sénégalais yi, mais du Sénégalais rek, àdduna wërngal këpp, ndax foo leen dem représenté fa Sénégal. Gis ngeen ambiance yi ñu def déjà ci seen tournée européenne bi. Bërki démb Marseille la woon, démb fii Turquie, gannaaw ba yéen a ngi pare yeneen ay diggante Amsterdam, ca Pays-Bas ak feneen ak feneen. Programme baa ngi noonu. En tout cas ñu ngi ba weeru octobre ca jeexital ga dara ñibbisi fii ci Sénégal. Ñibbisi leen ak jàmm, loolu am na solo. Mais tey de, pendant ce temps Youssou toj Europe.
Waaw.
Rakk ji de anniversaire fii tey, mais moom bëggul anniversaire quoi.
Bëggu ko.
Sànq ba tey maa ngi koy jàppise fii, mu ne ma xoolal, ñaanal leen ma rek et puis ngeen may ma jàmm.
Day jëm Xam naa day jëm mag.
Lii la ma wax. Man damay ragal day doser sax, mais moom nag sérieusement nag bu ay anniversaire yi nii sawaru ci de.
Ah bon?
Oui, sawaru ci, jàpp naa ko trop nag di ko tooñ.
Ko teeloon yëg dañ koy jëndal gâteau.
Mais joyeux anniversaire.
Defal ko ko.
Directeur Bouba borom.
Happy birthday.
Jàkkaarloo. Chaque jour sénégalais yi gis ci réseaux sociaux yi, moom day def buzz lu ci ëpp nag sax d'ailleurs. Fësal ne oui, d'accord naa tey ak Bouba. Chaque jour boo ko waxee mu ne boobu ba léegi chaque jour ñu ngi ne d'accord naa ak moom. Voilà, macha Allah, Bouba di ko ñaanal gudd fan ak wér. Dañuy def comme waa RTS barki démb. Gis ngeen waa 2S pareil, seen directeur dañ koy souhaiter joyeux anniversaire. On va faire comme waa RTS, Racine Talla barki démb lañ ko doon souhaiter joyeux.
Ah, ñun tamit kon happy birthday à toi Bouba. Kon demoon naa sax balaa dañuy woon jarul ñuy woy vidéo bi rek baax na ko.
Souhaiter ko joyeux anniversaire. Ma bëggoon ko jox téléphone, moom nee na am na iPhone 14.
Yii am na iPhone 14, gisoo ko nii lay doxee, nii lay def.
Non, dosé kat la nag.
Nii lay téye iPhone bi.
Am na iPhone Waaw.
Moom ak Oustaz Modou Fall. Moom Modou Fall tamit am na iPhone 14.
Mais Bouba, ñun sot kii.
Ñun Waaw, ñun sa team, non, da ngay naan ñun team waa internet war nañu am 14 ñun tamit.
employé yi.
War na wàcc si ñun.
Loolu am na solo Bouba. Ah. Macha Allah, joyeux anniversaire. Donc envoyé leen ñu ay cœur pour Bouba Ndour ci vraiment ni muy représenté yu ci bari ci émission yu am solo yi ci sénégalais yi. Voilà, gars yi bari naw nañ ko ci jàkkaarloo bi, ambiance baa ngi noonu. Xam naa ni vidéo bi xool ko ak kurus bi laay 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 Maxtaar Bouba.
Laay Maxtaar.
Man nag dama ko yeb nag. Waaw, dama ko yeb trop trop trop, sama grand la. Yal na Yàlla guddal fan.
Amiin.
Bouba buggul ci anniversaire dara, mais dama koy forcer. Léegi rek maa ngi ko fekk muy toog, ma naan ko mais joyeux anniversaire, mu ne ma chut mais ma jàmm. Léegi waxal, joxal sa message ci Bouba.
Oh, man kay xam naa ne joyeux anniversaire laa ko mën a wax. Donc voilà, di ko ñaanal gudd fan, wér. Moom nekk directeur bu xamante ne vraiment accessible. Loo am looy wax tamit da ngay ñëw wax ko ko te il t'écoute. Voilà, soo amee lu mu lay wax tamit wax la ko.
Ngay critiquer.
Je pense que voilà, c'est le plus important, parce que nit ki booy liggéey moom da ngay soxla koo xamante ne et critique positive comme négative, et je pense que rôle boobu mi ngi koy accomplir. Donc macha Allah, na fan yi gudd ba mu gis njëriñu doomam, sët sëtaat, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Dañuy te damay dédicace Yacine Yacine bu télévision Futurs Médias alam ji mi ngi ñuy suivre.
Waaw, Yacine, waaw.
Di ko jaajëfal, sama yaay la Yacine, di ko béggee bu baax a baax.
Yow ñaata yaay nga am? Ah waaw, baax na.
Dama bari Dama bari ay mère de.
Ay yaay Tata Mado.
Man dama bari, oui.
Ay yaay Yacine.
Dama bari ay yaay, mais effectivement dama bari ay yaay.
Yacine tolloo woo leen âge.
Waaw, mais mën na nekk sama yaay, jigéen la rek.
Ah.
Comme ni ngay défendre jigéen ñi.
Waaw, baax na, kon man mën naa nekk sa tante.
Mën na ne Tata Mairie laa lay wax léegi.
Déedéet. Jaru ko.
Mais pourquoi bëggoon?
Baal naa la ko. Vraiment baal naa la ko. Ku ma képp ku ma wax tata, dama leen naan baal naa la ko, day wax mairie rek.
Ah.
Am problème.
Léegi ñu jeexalee ak toujours pénurie essence ba xew Europe. Ñoom tamit temps yi moom ñoom ñoo yenu buzz bi moom ci réseaux sociaux yi.
Fu mu ne nii kay moom affaire yi mi ngi daal di métti, parce que léegi nit ñi yematuñu ci xeex rek. Gis nga ko à l'instant de l'image. Dañuy daal di tegale seeni bouteilles, di root, di root, di root. Te duñu xalaat xëy na ñeneen yi. Donc ku ci nekk da ngay daal di gis que réseaux sociaux yi ñu ngi koy inondé. Ku ci nekk ñi xam barigo la ñu yor, gisal paa bi retraité bi.
Moo tax ñuy bëggee retraité yi, paa yi ñëpp génn, ñëpp a génn.
Ñoom ñëpp a génn daal di sol li nga xamante ne moom moo di essence bi.
Situation bi ba léegi.
J'espère que ça va vite se régler.
waaye ñii Dañu amélioré wu fii ak ay fan, mais en tout cas lu compliqué la. Ci réseaux sociaux yi, France la xewee. Da ngay yaakaar ni jamono yi ñun ñu ngi coow coow embouteillage fii. Ay tali yu bon.
Coow Moutarde.
Ku nekk ak sa problème.
Ñun ñu ngi coow coow moutarde.
Ak moutarde, voilà.
Waaw.
Ak moutarde, gis naa léegi naan moutarde dina manqué bu yàgg.
Moutarde. Fàtte
Léegi.
Waaw.
Challenge bi ngay ñëw nag, expliquer ñu challenge bi. Dafa am benn challenge bu xew. Vieux, bu challenge bi pare, est-ce que doo ñu ko tegal ñu tëjee ko? Moom lañ bëgg a tëjee nii. Dag ñu koy tegal ñu seetaan, ñëwaat, mairie expliquer ñu.
Waaw, ñëwal.
Acca acca, voilà.
Boom, yo. Ah. The thing goes skrrr. Boom, yo. Ah. The thing goes skrrr.
Voilà, challenge bu xew la, xale yi ne ni moom la ñu jëlanteel, mais en tout cas gis naa ne muy def buzz ci TikTok bi.
Challenge bu gis bu Gymnastique sax.
Waaw, mais bii metti na de. xale dafa gisoo ci benn mag bu ci nekk di.
Waaw, bii metti na. Loolu laa la bëggoon wax, parce que xam nga bu nekk romb na fi, waaye bii dafa daal di metti, ndax ni nga koy defee c'est très simple. Da ngay wut ay tenues yu bëri. Léegi da ngay teg vidéo bi, boo solee benn nga yëkkati sa tànk delloo nii, stoppé ko fa, dem changé wu. Léegi fi nga yëkkati tànk bi yemale.
Metti na.
Nga ubbi.
Li ngay wax ni metti na de.
Ko nii.
Maanaam da ngay teg say yére yu bari.
Waaw.
Teg téléphone bi.
Teg téléphone bi, teg téléphone bi. Léegi boo defee nga def toog def 3 minutes yi, nga yëkkati sa tànk, mooy benn tenue.
Léegi Est-ce que doo ñu defal benn yow?
et cetera, et cetera. Man mii?
Waaw, mais defal ñu benn suba lundi ñu ubbee ko. Dégg nga gars yi ni ñuy supporter mairie defal ñu benn Challenge bi.
Ay waay. Gis nga noonu nga làq gi may wax, waaye Yàlla baax na, dinaa la prouver de lii dinaa ko mën def.
Nga jaayante ko Nga jaayante ko xale yi ci TikTok bi.
Te may xale, may xale ah.
Macha Allah.
29 ans. Bàyyi ma.
Macha Allah, macha Allah. Léegi jaayante ko, defal ñu benn exemple. Ñu teg ko lundi, incha Allah.
Incha Allah dinaa ko def.
Jaajëf.
Incha Allah.
Jaajëfal internet yeeg réalisateur Vieux Diouf mi nekk ci ginnaaw, réalisateur connecté. Tey moom nekkoo génération xaas bi. Yaa ngi ci nouvelle génération bi tey en temps réel.
Tey moom macha Allah.
Youssou, jaajëf. Tons am mi nekk ci son bi, jaajëfal nañ la.
Bul tàggatoo mukk te dooma may ma wax ki ma solal.
Si, dinaa ci ñëw parce que dama gis.
Ñi ñaa ngi laajte.
Dama gis léegi ku naan la li nga sol nu mu tudd ak yooyu noonu. Pourtant ci yow laa doon mujjee nag.
Waaw, baal ma.
Waaw.
Demal.
Bismillah, léegi wax ñu ku la solal.
Waaw. Donc di la jaajëfal yow tamit, di leen naan semaine li xew ci biir internet bi tey si jeudi la jeex. En attendant lundi, xam ngeen ne saa yu ñu leen fi bàyyee jeudi, diggante vendredi, samedi, dimanche dina am yu bëri yu xew.
Lu ne fi xew.
Su ko defee ñu ñëw tënkal leen ko lundi.
Ñu tënk ko lundi.
En attendant nag di nga di remercier ki nga xamante ne moom moo ma solal nii, muy Cloel Design. Cloel Design, 77 541 56 41, 77 541 56 41. Xam nga lu tax ma bëgg tenue bi? Ki ko def ki moom mooy la femme de tonton Moïse Ambroise Gomis. Voilà, moom Chloé Design. Donc elle fait vraiment de très jolies choses originales.
Chloé Design, machallah.
Que ku bëgg lu original mën nga dem foofu. Original tradi moderne lay daal di lié, mu daal di defal la ko. Tagal bi nag wax naa ko sànq, mami la. Donc moom moo jaar ci li nga xamante ne moom moo di solo bi ak make-up bi, et aussi di dédier émission bi comme démb dañ doon maye. Tey aussi ma may ko sama beau frère ba ca banque BCI, Sidi Dieye.
Macha Allah.
Waaw kañ.
Jaajëf.
Taalibe ja kii nu mu tuddati, Cheikh Ibra Fall.
Beau frère.
Taalibe Cheikh Ibra Fall.
Macha Allah. Macha Allah, Mary, jaajëf. Tey di dédicace nga ñëpp.
Waaw.
Famille bi yëpp ak monsieur Imam. Imam di ko jaajëfal.
Moom la ñuy tëjee.
Dañuy yóbbaale Medina Baye aussi ah.
Waaw.
Voilà.
Di xalaat ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci yoonu Kaolack bi jëm ca gàmmuwaat ba, xalaat fa sunu équipe yaa nga fa. Ñoom Pape Fara di leen jaajëfal, jaajëfal rédaction bi nga xam ne liggéey bu am solo bi, jaajëfal tamit suñu ustaas yi, ñoom ustaas Pape Anne, Assane, ñëpp. Groupe Futurs Médias yëpp, Oustaz Modou Fall, macha Allah, liggéey bi am na solo. Jaajëfal it aussi internautes yi, commentaires yi bari ne wanaat leen image cachée bi pour une dernière fois ñu, sinon ñu dem ci replay bi ci chaîne YouTube Télévision Futurs Médias, ñu wan ñu commentaire, wax leen kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Peut-être lundi bu ñu ñëwee joxe ci cadeau yi wala ci téléphone portable yi. Ñu ci bari gis naa ñuy ñaan téléphone portable yi. Man ki def lii mooy waa Tipi Style réseau, numéro téléphone yeeg coordonnées yi di ngeen ko am ci réseaux sociaux yi. Jaajëfal leen, ciao, ba lundi incha Allah ci beneen semaine, li xew ci biir internet bi.